مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك يا رسول.
ليتك دوما قريب.
Ah, métti na man Wax dëgg fa Yàlla am sama côté bi métti na torop.
Rek.
Man de damaa yaakaar ne tey mbooy mee tax nag.
Ay yow, maa la gën a sonn, man damaa nar a dog sax te dog di jot.
Ah, loolu boo ko defee madame duma la kat.
Ah, yaa koy wax.
Du ma ko wax de, waaye damaa xam ne ka ma yor ci kër ga bu dee ni moom la mel. Yàlla xam doy na.
Man de nar naa dog te dog di jot.
Waaw, baax na kon.
Tisbaar jotugul.
C'est bon.
Gis nga li may gis.
Yow kii ci koñ bi la dëkk.
Ah, fi la dëkk de, lii de jaarul chaque jour mu fi romb, bal mu jug wax ak moom.
Ah déet, toog liggéey maa ko lijjanti.
Bal rek ma dem.
Yow du xale yi chaque jour nii lay def ci koñ.
Waaw.
Ah, xaaral li maa ko lijjanti. Eh soxna si, soxna si, may ma, may ma.
Maa ngi lay xaar.
May ma tuuti rek ma wax. Ma yow soxna si, ci koñ bi la dëkkam. Ah, dañu may gis ma ne bu diw la wala jant. Ah, man de sama waa ji laa tugal fee di waxtaan, mu ne ma léegi yow fii ci koñ ngay dëkk. Ma ne ko, mu ne chaque jour da nga fi romb. Ah, fi mu toll nii de, ma ne fi mu toll nii damaa bëgg daal bu guddee nga invité man donc ma ñëw sa kër yow.
Loolu rek.
Ah, loolu rek de moo tax a jóg.
Yaa ko teree neex.
Ah, yaa wax loolu yow.
Waaw.
Te du ay nax. Ah, loolu neex na. Man de gis nga man de chaque jour damay toog fii sax, waaye yaa ma fi doo romb tey ji, waaye kon bu guddee bi soobee Yàlla dinaa ndogu si.
Di nga ndogu si.
Waaw, incha Allah.
Man si kër imam bi dëkk nekk fii laa dëkkee.
Ah.
Xam nga ko.
Léegi nag nu may def nag ba ñëw fa?
Léegi booy ñëwee danga may jox signe.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Ma lay jox sama numéro, nga jox ma signe bi.
Waaw, xam naa kon dama koy daa defal fii rek. Man sama téléphone sax dama ko yorut de, xam nga nan laay def ak moom daal. Léegi jox ma ko.
077.
Waaw.
639.
639.
29 10.
Waaw, ok, waaw, baax na. Naa fa ñëw. Waaw, baax na, jërëjëf.
ليتك دوما قريب.
Li ma ko wax yaakaar naa dootu fi jaar di ko sol de.
Après.
Nii lay def.
Après nga kóol ma.
Yow kii lum lay koole?
Ah.
Kii lum lay koole?
Xale bi de doon naa wax moom.
Déglu, déglu, war wax dëgg sala yow dang ne da ngay jug lijjanti ko, waaye yow da ngaa dem di lijjanti sa bopp. Am na yoo xamante ni rafet.
La Baaba déet, mag ay mag lan nan waxtaan nag.
Déet.
Xam nga amul leen loo xamante ni maa ko doon lijjanti sama bopp, man ci xale bi dong laa la wax nag.
Luy kool, luy kool.
Tam suñu waxtaan nag lii rek moo ko mën a yàq. Saa yi demee ba ca digg ma nga dugal ci loo xamante ni bokku ca.
Lan mooy boo bu liyee nga kóol ma?
Ah, loolu xam naa seen waxi xale yooyu, man kay man ba tey loolu mu naan kóol sax xaw ma.
Dofoo, dofoo, xam nga lim la wax. Yow baal li nga mel.
Yow mii nag yaa war a bàyyi ni nga mel, sa jikko ji bon ji nga yor war koo bàyyi.
Jikko ju bon.
War ngaa changé.
Yaa def lu jaadu.
Ni ngay ni ngay defam man nag bëgguma ko. Waaw, bu moytuwul nag xam nga moom baax nag.
Du mujj fenn.
Ah, du mujj fenn.
Waaw.
Dinaa la ñuusati nag ba nga day nag.
Ñuus ma, ñuus ma.
Eh wala xel si kër gi moom.
May ma ndox.
Lan la ndoxam la da ngaa woor di.
Damay naan, damay sonn.
Da ngaa woor, lan la, lan la?
Damay naan, may ma ndox.
Waa da ngaa woor.
Uu, damay dog.
Lan la gaaw a Lan la, lan la nijaay?
Damay dog, damay dog. Déedéet, damay Jox ma ndox rek.
Looy dog, lu xew? Da ngaa woor di wax Waa lu xew, da ngaa woor di weeru koor la nekk.
Daaw ma wax nga si teg baat, jox ma ndox. Jox ma ndox, jox ma ndox.
Wax ma lu xew.
Damaa feebar, jox ma ndox. Gaawal, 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 gaawal.
ليتك دوما قريب.
Ah, man na de.
Kay.
Loo nekk?
Ah, di kàlla kay.
Naka tàngaay bi?
Nga laay kay.
Yii tàng na rek.
Ah, tàng na kay. Ah, da ngay dindi baax na même.
Dafa tàng yow.
Ah, wax nga dëgg di.
Tàng na kay.
Saari kàlla kay. Ah.
Tey da ngay toog ba reer ba pare de.
Ah, mbaa.
Ah.
Ah.
Maa ngi invité ndogu ji.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Ngay xaar ba
Ah waaw, wax nga dëgg, damay ndog ba pare.
Ok.
Ko defee ma door a jàll kër ga.
Ba tàngaay bi egsi.
Déedéet, tàngaay de fi mu toll nii moom mi ngi sant Yàlla. Koor gi dama wax dëgg fa Yàlla am jamono yi dafa tàng torop moom.
Ah.
Waaw.
Mais des fois ngay xaw a jëlal ay.
Ah, waaye xam nga rek que ne. Heure ndaw de la tey mu jot, man de damaa biddanti. Ana soxna si? La ilaha illallah. Oh, tey xam nga nan laa defar sama ndox si kër ga. Waaye yéen soxna si dafay.
Papa guddee na di, fu mu war a mën a nekk ba heure bi?
Ah, ñee seen papa day taxawal rek.
Day dem conférence. Day dem ko ak fi réew mi toll nii.
Waaw. Papa demul fenn, day taxawal rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def xale yi?
Waaw, fii nijaay.
Soxna Fatou.
Waa nijaay.
Ma heure bi jotagu da?
Ah, dangaa guddee kay.
Ah, conférence ba de moom neex na de moom, wax dëgg fa Yàlla, du ko guddi ci conférence da mën a guddee trop waa ji. Ma ne fa laa nekkoon ba heure bi de, waaye wax dëgg fa Yàlla waxtaan ba waxtaan. Loolu moom ëllëgee su ma cee demati moom incha allah ñooy ànd bu soobee Yàlla.
Mo sa nga mën ci di yeddaale tamit.
Waaw, dañu am solo. Am na solo, heure bi jotagu da?
Heure bi.
Ah, li ci des de bëreetul. Léegi da may may tuuti fi mu toll nii, xam nga xaw a tàng.
Waaw, loolu dina baax.
Bëgg a jug daal si ñoom.
Xam nga ne foo nekkoon?
Conférence ba laa demoon.
Ak fi réew mi toll nii nga ko conférence.
Fi réew mi toll ci lan?
Yow instant bi nii dañu aaye benn mbooloo, yow nga ne foo nekkoon?
Ah, man de dem naa ci conférence nag. Yow nag sa réewande gii may bëgg a wax nii ci yow, xam nga man li ma waxatee nii, sa yaay yàq na la trop. Ñàkk ko jom bi fa sa yaay nekkul nag, loolu nag naa la ko def.
Demoo fenn, fenn demoo.
Waaw, baax na, nii la koy def. Wàcc dul ma, damaa tàng, xaaral man ma simmeeku ma.
Waa si
Sa kii bi bu la
Tàng na trop. Tàng na baax la, damay tàng na trop quoi.
Day tàng.
Papa, li nga sol la. Ah, man yow lii lan la nii?
Ay man suma nijaay. Nijaay, nijaay, nijaay. Toogal.
Ah, ay yéen yéen. Waaye yéen a xaw
Nijaay, nijaay. Day tax.
Papa, foo demoon?
Nijaay, defal nii.
Waaw, taxawal.
Merci.
Foo nekkoon?
Nijaay.
Yéen amu leen ab yar de.
Eh eh, noppil, bul wax. Nit ñi am nañ yar. Nijaay, foo nekkoon?
Lii fu ma dale man damaa xam ne lii lu ko def ci man sax xaw ma ko.
Conférence ba yow.
Conférence bala wala conférence Nijaay.
Yaa ngi am looy sëb. Waaw.
Ndaw sa la.
Ban ndaw sax? Nijaay, eh nijaay, man lan laa manqué man ba ngay génn ci mbedd mi di ko wër yow?
Moom jaaxal.
Ah nijaay.
Wax dëgg Yàlla maa ngi ko woon.
Des fois boo jógee gàddu sa bolo bu caga bi di wër sa koppati bi ngay mel ni may bañ a tudd. Ñàkk ko jom trop sa caay ji nag boo jógee na ko fóoti. Ah, bëgguma ma yow benn coow.